Maam Maodo Si amoo moroom, jëfal nga Yàlla sa boroom, tagg Rasul lu ñopp yëm. Moo tax Seydil Xaaji Malik ñaari rakka la daan naafila guddi. Benn bi day jàng Fatiha, Baqara ba Mariam, bu fi des mu jàng Fatiha, Mariam ba Naasi. Moo tax Maodo mos nay naafile, benn waay ni da koy toppandoor, waaye daa mujj sëlmal, tànk yaa noon lox. Maodo ne ko: "Danga koo mën, man nga xam ne suma kàbbaree sama bopp bi mu nga jëm juróom ñaareelu asamaan, sama tànki juróom ñaareelu suuf." Kenn du Seydil Xaaji Malik. Te su fa paree nga dégg jumaa ji di nodd. Moo tax ma ne Bilaal moo daan noddal yenent bi, der bu ñuul la yoroon, boroom ahadun ahad. Bilaale Bilaal moo daan noddal yenent bi, der bu ñuul la yoroon, boroom ahadun ahad. Maam Maodo Si amoo moroom, jëfal nga Yàlla sa boroom, tagg Rasul lu ñëpp yem. Tanti tàggam ya jël nga ko teg ma yeneen ba tàmbu leer, nekk di leer nga tàmbu leer. Fi leer gi jaar wax nga ñu ko, wax nga ñu keraayamu.